Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Moo ngi noonu, Serigne Moustapha Mbaye Sam, yoon daan na ko 3 weeri kaso yum dul tëdd, 3 mois de prison avec sursis. Ñu koy toppee yore fital boo xam ne turam nekku sa. Procureur 6 weer yum dul tëdd moom la doon sàkku. Si fàttali nag, moom mi ay doomi aadama ñoo ñëwoon sa këram doon sàcc ay xar. Bam leen toppee, ñu bëgg a dal si kawam, mu daal di tiire ci kaw ñoom, ñu def ab plainte, waaye dañ ko mujje woon bàyyi. Teewul yoon wëyal liggéey bi. Àttekat bi tamit teg na loxo ci fital bi. Sëriñ bi nag xamle na ne fital gi amutoon sax bal. Moo ngi noonu. Kon nag li gën a wéy wër daal mooy moom Serigne Moustapha Mbaye Sam, yoon daan na ko 3 weeri kaso. 3 weer yooyu nag moom du ko tëdd.